Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Jàmm jeex na ci diggante ñaari cheikh yi nekk ci ndox mi. L'Observateur ne muy docteur Cheikh Dieng ak docteur Cheikh Tidiane Dièye. Journal Futurs Médias bi ne Cheikh Dieng moom la ñu tabboon ci bopp ONAS, di Office national de l'assainissement. 3 weer rek la fa def, ñu tekki ndombal tànkam. Yéenekaay bi ne moo taxit Cheikh Dieng déballage dëgg la def ni ki démb. Ci L'Observateur mu naan fa: tey laa leen di wax la ma jële ca ONAS. Cheikh Dieng ne lépp ministre Cheikh Tidiane Dièye la. Mafia bu rëy la nekkee ca bopp ONAS. Ñaari entreprise la fa yabaloon, bëgg ko ko forcé, muy Delta ak Vicat. Mu lànk ne du ko jël ndax tànn nañu mën a lijjanti ndoxi poot yi ba noppi. Ci la ko ministre bi bindee bataaxal di ko ca xoqatal. Gannaaw ba mu bëgg a taafantaloo Touba. Cheikh Dieng ne te Touba googe faaw ñu des fa, ndax scandale bu rëy moo fa am ci wàllu ndox ma. Tribune ne ci gàttal daal, Cheikh Dieng nee na Cheikh Tidiane Dièye moo ko dàqlu ndax bëggoon koo forcer lobby yi muy liggéeyal, moom mu lànk. Cheikh Dieng ne lobby yooyee, Cheikh Tidiane Dièye da leen di joxe marché, après ñu séddoo xaalis bi. Te li muy wax, bu ilimaani jëri di Ousmane Sonko weddee, na def audit ca ONAS. Bu boobaa yuuxu dina jib fu ko foogewul. Su aane Cheikh Dieng labal na Cheikh Tidiane Dièye ci ndoxi poot yi ak dàqam ca boppu ONAS, lépp ministre bi la ko jiiñ. Enquête yéene kaay ne règlement de compte dëgg moo am ci diggante ñaari cheikh yi. Cheikh Dieng leeral na ba leeral coowul oto bi. Les Échos ne ba noppi becc ay preuve. Walf Quotidien ne Cheikh Dieng nee na Cheikh Tidiane Dièye dafa lijjanti ay marché ci ndëngte, bëgg ko ko xaatimloo, mu lànk, mu fexe bañ dàq ko. Waaye bés bu Ousmane Sonko defee audit ca ONAS, loxo dar gémmiñ. Moom Ousmane Sonko di ilimaani jëwriñ yi, ndax dina dem ci Assemblée nationale defi fa déclaration politique générale? Vox Populi lu ci mën di am daal, démb joyante nan règlement intérieur ba. Journal L'As ne 14e législature ba ñoo fa jaar. Tribune ne premier ministre di Ousmane Sonko kay amatul lay. Lépp li mu waxoon ne moo ko teree dem ci Assemblée nationale defi déclaration politique générale, gaa yi joyante nañ ko niki démb. Sud du Quotidien ba noppi ubbil ko bunti pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Fi mu toll moom Ousmane Sonko moo yore ca gulguyam, ci moom la des. Ayib Daffé bu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ne ba tey nekkul ne modifier règlement intérieur bi rek mooy tekki ne Ousmane Sonko day ñëw ci Assemblée nationale. Te itam nag tas Assemblée nationale ba fi mu toll ci président Bassirou Diomaye Faye la des. Abdou Mbow mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci Les Échos ne nan ko tas tey sax bu leen neexee. Aji Mbergane Kanouté ne ñoom fi mu toll ñu tas Assemblée nationale bi ak ñu wëyal ko la ñu yamale. Ñooy seet li ñuy seet ba tey te kenn gisagu ko moo di ay saafara ci jafe-jafe yi presse bi nekkee. Le Soleil national ne ministre bi ñu dénk wàll wi di Alioune Sall démb la doon lancé plateforme recensement bi. Journal fa ne ministre bi kay da caa prox ndollu def ay révélation ci fisc ak aide à la presse bi. Source a ne aide à la presse boobee scandale dëgg la ministre bi wax ne moo ca am. Le Quotidien ne léexooru ko 1 milliard ak genn wàll lan ca wax. Direct News ne ba noppi ne 800 million ci xaalis CFA yoo xam ne kenn xamul fu mu dugg, te ministre bi nee na loolee demul ci presse bi. Journal L'As ne ministre communication bi kay di Alioune Sall, li mu wax ne moo am ci aide à la presse bi mënta weesu tong-tong. Le Soleil ne fisc bi di lempo bett nee na privé bi moo ci ëppale. Waa CDEPS weddi ko ba mu set ne loolee amul te mënta nekk. Lii Quotidien ne CDEPS di kuréel gi ëmb patron presse yi nee nañ seen journée sans presse bi ñu doon amal keroog talaata na mu jàlle sax dafa weesu seen njortu. Biir réew ba biti réew yëg nañ ko, waaye rafetlu nan jéego bi njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye def keroog conseil des ministres, wax ne ubbeeku na ngir dialogue. CDEPS ne loolee rek la ñuy xaar ci nguur gi ngir xool ay saafara. Ministre bi ñu dénk communication ne nguur gi amul benn problème ak presse bi, na leer. Waa CDEPS ne ñoom daal njiitu réew mi rek la ñuy déglu mu woo leen ñu toog waxtaan ngir xooli saafara. Ñeneen ñu nekk ci ay jafe-jafe ñoo di agent yu fonction publique bi. Bés bi Le Jour ne 4 weer a ngi nii ñoom contractuel yu ministère yi ak yeneen i bànqaasi nguur gi jotuñu seeni salaire, di lu doy waar. Li ëpp tool kay mooy lay xew ca armeel yu Yoof. Les Échos ne démb maire bu Dakar di Barthélémy Dias moo soloon dàllam dem ba ca armeel yu Yoof, waaye lan ko fa woon moo di pàkk yu yaatu yu nu xàll, ay nit ne ñoo ko réservé. Maire bu Dakar ne loole moom day dakk ndax du dëgg du yoon. Kuy réservé wala ngay ut place da ngay dem ci restaurant yi wala nga dem ci avion, waaye fii ay armeel la. Ku tudd ay armeel sa xel dem ci dee. Tribune ne tali bi daal ba tey moo ngi rey. Démb rek accident bu metti moo am ca Ndiosmone ba benn nit ñàkk ca bakkanam. L'Observateur ne l'accident bi doy waar kay ca benn dëkk bu nekk ca Podor la xewee. Ñaari chauffeur ñoo doon dàqante ca biir dëkk ba, far fiir borom dëkk ba ba mu jaare faa ñàkk bakkanam.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, jàngeen jëf.